Musiba mbaba kumba di dal ci élèves yi ci réewum Sénégal, gannaaw ñeent yi nga xamante ne bi rek ñooy def classe troisième ñàkk seen bakkan ci géejug Lac Rose. Am na nag mbir mu doy waar itam boo xamante ne bi mu ngi xewee ca diwaanu Ziguinchor, gannaaw ba nga xamante ne bi rek caravane bu Casa Sports bi nga xamante ne rek moo jël Coupe du Sénégal ci atum 2022 bi doon def ab caravane. Kon mu mel ni ci diwaanu Bafikan, ci commune bu Nyassia la fa la mbir mi xewee, muy ab xale bu góor boo xamante ne bi ab élève la di def classe terminale. Moom la benn woto transport en commun daal di fil ba mu sonn lool, ba ñu rawale ko sax ci l'hôpital régional bu Ziguinchor. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yi nga xamante ni bi rek jot nañu ko ci caravane bu Casa Sports boobule nga xamante ni bi rek doon na daw tranquillement ngir dem ca Ziguinchor accueillir ñii di joueurs yi ca Cap Skirring. Benn chauffeur nag boo xamante ne bi moo yore benn woto transport en commun dafa doon forcer passage bi, ci la jàkkaarloo ak xale bu góor boobu la, daal di koy mbëkk ba li xew daal di xew. Jamono ji nag ñuy àddu ngeen teewlu xale bu góor boobu la di ab élève terminal, mu ngi ci l'hôpital régional bu Ziguinchor ngir ñu jël ko en charge.